Asalaamaaleykum chers internautes Bour News. Tey nag dañu ñëw ànd ak li nga xamante ni mooy police ak gendarmerie pour def si li nga xamante ni mooy opération de sécurisation. Ñoo ngi fii, sëñ bi, fi quartier bi ban quartier la?
Fii mooy quartier zone de captage. Sonn nañ trop grand. Insécurité bi bare na fi. Lu ngeen mën def vraiment, sonn nañ trop. Ñu ngi leen di sàkku ndimbal, ngeen dimbali ci lii nii. Vraiment sonn nañ, sonn nañu. Jaajëf grand, merci beaucoup.
Waaw, comme niñ leen ko waxee, ñoo ngi fii ba tey ci zone de captage. Ni ngeen ko gisee nii, muy opération de sécurisation combinée, ànd ak ki nga xamante ni gendarmerie, ànd ceeg ki nga xamante ni mooy police. Ngeen gis nu leen ko sànq benn riverain waxee, nee nañ ñoom sonn nañ, ah lu leen si waaye mën a dimbale ñu jël. Ñoo ngi noonu ànd ak police jéem a dugg si biir, xool ba xam lan lañ fay jëlee. Chers internautes Bour News, niñ leen ko waxee, ñoo ngi fii ci zone de captage, waaye nag dañ fay gis lu nu xaw a jaaxal, mooy genre dëkkuwaay yi nga xamante ni moom la ñuy faral di gis ci lu mel ni ay cité imbécile. Ah moo am fii ci zone de captage bi moom. Xaw ma ndax am na ñenn ñu mel ni man di ko ci njëkk a gis, waaye man c'est la première fois ma gis dëkkuwaay yu mel nii fii ci zone de captage. Ngeen gis ko noonu en direct, ngeen koy seetaan ci Bour News. Moo nekk noonu, ñu wan leen ko en image. Gis ngeen fi ay baraque la, ay zinc la, ah mais ñu ngi nit ñi ñu ngi fi dëkk sànq ba tey, ñu ngi romb ay néeg, ñoom ña ngay waxtaan. Ngeen gis ko noonu, muy opération bi nga xamante ni de sécurisation conjointe bi nga xam ne police ànd na ci ak gendarmerie di ko doxal fii ci Dakar. Ñu tàmbalee ko ci Patte d'Oie. Jamono ji ñuy wax, ñoo ngi fii nii ci nga xamante ni mooy zone de captage. Yéen ñi miin zone de captage, xam naa doon yàgg gis ay immeuble ak li ni mel. Tey nag du ay immeuble, mais ay sàkket ak i baraque moo fi ne, muy ay dëkkuwaay de fortune. Ngeen gis ko ni nii la fi mel. Xanaa ñu continuer ànd ak police ak gendarmerie ci liggéey bi ba xam fan lay wànnente ni mu njëkki gëtam. Waaw, li ngeen di gis ni benn buntu kër la, ñu ngi dugg fekk fi ki nga xamante ni mooy police ak gendarmerie, xool ba xam nu ñuy liggéeyee. Ngeen gis leen, lii chambre la, kii moom ñëw teg na ba toog. Ngeen gis ko ni ñoo ngi fëgg porte bi, moom tijji nañ, mais ñee moom ubbeeguñ. Moom la gendarme bi taxaw ne di xaar. De l'autre côté ñu xool fii nga xamante ni tijji nañ ko, gendarme bi waaw contrôlé na leen ba léegi, nee na c'est bon. Kon fan fi moo des, kooku mu ngi tijji, ñu xool ndax c'est ok ou c'est pas ok. Lu ci mënti am, ubbi na waaw. Nee na ko noo liggéey. Léegi ñu xaar ba xam. Foofu gis nañ fi chambre la, ñoo ngi seen matelas ci biir, mu teg prise. Waaw, ñu ngi koy fouillé. Xam naa dañuy xool ba xam ndax yore na ngànnaay wala li ni mel. Buñ si jógee ñu xool ndax respecté na règle, yor na papier ak li ci aju. Su nekkee ne yooyu yëpp nag respecté wu ci benn, xam naa dañuy mujj bokk boole ko ci ñi nga xamante ne jot nañ leen arrêté. Waaw, moom xool nañ ko ba pare, dafa mel ni tout est en règle, bàyyi nañ ko. Léegi police ak gendarmerie ñoo ngi continuer di dugg ci biir. Ba tey ñoo ngi ci biir cité bi. Xam naa ne ñi ko xamul dina leen jaaxal bu ñu leen wanee ni lii nii ci zone de captage la, ñuy faral di romb ci autoroute bi wala ci tali bi côté Castor bi, mel ni lii dem fële Castor di gis ay immeuble. Xam naa ne duñ yaakaar ne lii ju mel nii dëkkuwaay yi am na ci zone de captage. Li ngeen gis nii ay moto la, nee nañ ay pièces détachées moom ngeen gis. Yéen ñi seetaan ba tey ci Bour News, lii nii gis ngeen ko, moto la boo xamante ni ci police ak gendarmerie ñoom jot nañ ko génn. Njort nañ ne ci loo xamante ni dañ ko sàcc la, ndax ci information yi jotagum nee nañ dañoo damm volant bi, moo tax ñu jàppee ko noonu di ko yóbbu. Ngeen gis ñiy génn ni zone de captage, ah lii yëpp am na ci zone de captage. Benn quartier flottant la nekk ci biir zone de captage, xam ne ay zinc ki li ni mel moom la dëkkuwaay bi bindoo. Ñu ngi génn ci quartier flottant boobu, ñëwaat ci fi nga xamante ni moom la nit ñi gën a xàmmee ci zone de captage, mooy ak i immeuble ak i lotissement.
Ngeen gis ko noonu, oto police ak gendarmerie, oto bi, moto bi dañ koy jël yeb ko ci oto bi, après yóbbu ko. Gis ngeen ko ni leen ko doon waxee sànq, moto baa ngi noonu, ñoo ngi koy yéegal ci li nga xamante ni mooy oto bi. Ngeen gis ko ni quartier baa ngi nii di quartier flottant bi nekk ci biir zone de captage. Xam naa ñu bëri dañ ko xam, mais jàppee leen ko ne mi ngi ci diggante li nga xamante ni mooy autoroute bi. Booy génnee, bu nekkee da ngay jógee ci Elton bi, boo duggee tuuti rek quartier flottant bi foofu la ne. Jot nañoo yéegal benn moto pour le moment. En attendant am na ay interpellé aussi yoo xamante ni ñoo ngi leen di gis fii ci mini piquet bu li nga xamante ni mooy police. Ñoo fàtte ni opération de sécurisation bi police mi ngi ci ànd ak li nga xam ne mooy gendarmerie. Ginnaaw yi nga xew-xew yi nga xam ne yéen a ngi koy dégg ci dëkk bi, nit ñi di wax mbirum sécurité, police ak gendarmerie jël initiative bii nii ñëw di ko doxal. Ñoo ngi noonu.
Alors les interpellés, on ne les prend pas de manière frontale, hein? D'accord.
Waaw, mi ngi commissaire mi ngi leeral ne interpellé yi duñ leen jël, waaye moo tax ñu taxawee nii di leen ko wan. Ngeen gis ko, police ak gendarmerie ànd ci pour def li nga xamante ni mooy travail de sécurisation boobu. Ñoo ngi noonu. Ñu ngi leen di laaj kenn ku si nekk nañ leen di jàppe, mais xam naa pour respecter la dignité humaine duñ leen wan seen kanam yi pour le moment. Ñu wan leen ne xamal leen ne jàpp am na ñu jotagul a jàpp fii ci zone de captage ci quartier flottant bu ci nekk. Ngeen gis ko muy police ak gendarmerie di def benn opération de sécurisation fii ci biir Ndakaaru. Ngeen gis ko noonu, quartier bi gis ngeen ni leen ko wan ni mu bindoo. Di leen fàttali ni jógee nañ sànq fi nga xamante ni mooy rond point Hann bi, mooy rond point EMG ni nga koy xamee, ñëw fii ci nga xamante ni mooy zone de captage ci quartier flottant bi. Bu ñu fi jógee war a demaat ci beneen étape, ñu continuer ak ñoom ànd ak police ak gendarmerie. Waaw, chers internautes Bour News, niñ leen ko waxee woon na sànq rek, ñoo ngi fii di dugg fi nga xamante ni mooy cité bi nekk ci biir Mermoz, fii nga xamante ni mooy ancienne piste. Ni ma leen ko doon waxee sànq ba tey, mooy opération de sécurisation bi nga xamante ni police ak gendarmerie initié nañ ko. Ñoo ngi nii di dugg ci biir, ngeen gis que ñu ànd ak li nga xamante ni mooy les responsables de la police et de la gendarmerie, fas yéene dugg ci biir xool ba xam foofu éléments yi nekk ci biir ban liggéey lañ jot a defagum foofu.
Ñoo def fii, yow looy def fii?
Damay garder fii.
Yaay garde fi? Waaw. An sa quarante?
Non, sama carte d'identité
Kaay kaay fii, kaay génnal.
Ah. Non, yow fii day xeeñ yàmba sax.
Waaw, yaa ngi xeeñ, waaw, c'est ça.
Génnal, génnal fii, génnal.
Il faut fouiller.
Ñëwal ni ubbil sa tëjal, tëjal. Tegal sa xaalis, tëjal sa affaire bu baax. Tegal.
Yow kan a nekk fii?
Man kenn kese maa tëjal fii.
Kaay taxawal.
Àndal ak moom ci biir.
Ba tey ñoo ngi fii nga xamante ni mooy ancienne piste, nekk ci li nga xamante ni mooy opération bi nga xam ne police ak gendarmerie ñoo ngi koy def. Ngeen gis ko ni ñii nee nañ ay gardien lañ, ñoo nekk noonu di expliquer. Ngeen gis ko nii. Fii liñ fi mën a jàpp mooy am na deux interpellations. Kenn ki léegi dañ leen di yóbbu, nee nañ dañ leen di arrêté pour identification. Xam naa ne ñoom loolu moo waral liñ leen jàppee. Ñoo ngi génn di dem ci beneen étape. Waaw, biñ jógee fi nga xamante ne nag mooy ancienne piste, ñoo ngi fii nga xamante ni mooy buntu Pikine. Xam naa con délégation bi mi ngi doog a yegg si, police ak gendarmerie, journaliste yaa ngi noonu di wàcc. Ñoo ngi nar a continuer li nga xamante ni mooy liggéey bi.
Ah, ndax dañuy dugg ci biir Pikine am déet, xool yenn lieux yi ou pas. Lu ci mënti am, délégation bi mi ngi noonu di dugg ci biir, ngeen gis ko noonu.
Def ci ay petaaw, def ci lu ne. Ah, waaye moo photo loolu yónnee ko soxnaam, soxna si xool ko vu noppi.
Ñoo ngi nii, yegg si nañ ci buntu Pikine. Police ak gendarmerie ñoo ngi noonu di xool nan la ñuy war a mën a établir li nga xamante ni mooy dispositif bi.
Waaw.
Léegi ngeen gis ko, ñu ngi nii di jógee buntu Pikine di nar a dem continuer convoi bi, war a continuer li nga xamante ni mooy progression bi dem côté VDN 3. Di leen fàttali ni ñoom équipe yi dañu ko tasoon bu yàgg. Léegi étape bu ñu dem rek dañuy fekk benn équipe moom moo fekk na nekk na fa ba commencé liggéey.